Asalaamaaleykum suñu mbokku téléspectateur ñu seetaan seen télévision M la majeure, la RTS. Comme bés bu nekk si waxtu bi, ñu ngi am mbégte ñëw yeesalaat leen seen xibaar météo. Xànk bi nag dina desandi diggante Dakar dem ba Ndar. Nañ am ay hauteur de vague yi nga xamante ni mën nañ dem ba 2 mètre ah genn wàll. Géej gi nag tey si guddi lay commencé wàcc. Ñu ngi ñaax suñu mbokku nappkat yi ñu bàyyi xel si xibaar yooyu le. Suba nag naaj bi dina génn tuuti tuuti si gox goxaan yi nekk si penku réew mi, wante lu si gën a fës mooy que niir yi dinañ bëri bu baax a baax. Tàngaay bi tamit dina desandi bu baax a baax si biir réew mi. Ñu xool suñu naataal satellite bi ni muy càmbaree niir yi si Afrique sowu jant. Nañ gis ni nañ am ay niir yi nga xamante ni nañ wàlli bu baax si biir réew mi. Nañ gis ni tamit nañ am ngelaw bi jóge géej bi nga xamante ne dina ëpp tefes bi. Loolu mooy waral si wàllum prévision tey si guddi dem suba suba si. Nañ gis ni que température yi wàcc nañ, wante température fu mu gën a wàccee mooy si gox goxaan yi nekk diggante Kolda ak Kaffrine. Foofu ñu ngi fay xaarandi 17 degré. 17 degré tamit ñu ngi koy xaarandi diggante Dakar dem ba Saint-Louis. Li des si dëkk bi, nañ gis ni que température yi nañ dem 18 degré ba 20 degré. Wante suñu xuusee dem si penku réew mi, foofu nañ gis ni que seddaay bi dina fa wàññeeku tuuti tuuti, rawatina si diggante Kédougou, Tambacounda dem ba Bakel. Foofu ñu ngi fay xaarandi 22 degré. Suba nag asamaan bi nag dina bëri ay niiru bu si gox-goxaan yi nekk si wetu tefes bi ah si bët gànnaar réew mi. Suñ demee diggante tamit Ziguinchor ba Sédhiou, foofu tamit niir yi dinañ fa wàlli bu baax a baax. Wante suñ demee si penku réew mi, foofu naaj bi dina fa génn tuuti tuuti. Wàllum température bi, nañ gis ni que tàngaay bi dina desandi, rawatina si gox-goxaan yi nekk si digg réew mi, diggante Kaffrine ak Tambacounda. Foofu nañ gis ni que tàngaay bi dina fa desandi bu baax a baax. Ñu ngi xaarandi 40 degré si Kaffrine, 30 degré ak 9 ñu ngi koy xaarandi si Tambacounda. Tàngaay bi tamit ñu ngi koy nañ ko nemmeeku tamit si gox-goxaan yi nekk wetu Kédougou. Foofu ñu ngi fay xaarandi 30 degré ak 9. Lu des si dëkk bi, nañ gis ni que température yi nañ ëpp 30 degré. Wante suñ demee ba Dakar, Dakar bi nga xamante ni dafa génn bu baax si wetu géej gi, Dakar moom am na ngelaw bi nga xamante ne ngelaw géej lay jógee, moom mooy ëpp foofu. Ngelaw boobu nag dina wàññi tàngaay bi bu baax a baax. Ñu ngi fay xaarandi 20 degré ak 4. Kon mbokk yi, si tënk, nañ jàpp ni que géej gi tey su guddi lay commencé di wàcc. Tàngaay bi nag dina desandi bu baax a baax si biir réew mi, rawatina si gox goxaan yi nekk si digg réew mi. Asamaan bi dina bëri ay niir. Wante suñ demee Dakar, foofu nañ gis ne que température bi dina wàcc bu baax a baax. Ñu ngi fay xaarandi 20 degré ak 4. Li la ñu amoon si xibaar tey, ñu ngi leen di dox dig daje ba suba.